Di dajale jox la pouvoir, pouvoir boobu ku la neex tëj, ku la neex nga jàpp ak num la neexee. Xam ngeen ne li Macky Sall di def du dëgg guddi, du dëgg bëccëg. Nañ ko ko wax ca kaw. Billaahi, suñ ko ko waxul dañ ko rëccu. Maa waxoon 5 at, maa ko tekki. Sénégalais yi lu leen neex, xam naa leen, gëmuñu dara. Il faut que ñu weddi ko. Lépp lu mu waxoon teppi na ko. Maa waxoon ne constitution bi kenn dëttu ko laal. Indiwaat beneen constitution boo xam ne delluwuñ ci référendum, delluwuñu fenn lu mooy assemblée boo xam ne am nga fa majorité, loo bëgg mu defal la. Li Macky Sall di def munkar la. Moo waxoon 5 at, wax ko ca France, wax ko fu nekk, mu ne mujj gi mu ne constitution bi mayuma ko, te boobu nga xamoon ne constitution bi mayu la ko. Xam nga lii mooy wax caaxaan dëgg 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 ak yëpp sénégalais yi. Taxaw constitution, yow yaa ne woon kenn du ko laal. Keroog man ak moom ñoo taxaw ci kanam place d'Indépendance ak Moustapha Niass ak Tanor ca suba ba le 23 juin. Man maa fa njëkk, man ak ñëpp ñu taxawandor ñoom ne leen lii du fi am. Taxaw di ci xeex suba ba ngoon, nga taxawaat tey ne danaa tripoter loolu nga xam ne mooy constitution. Kon daf ñoo yeb. Lii moo taxoon ñu jëlee fi Abdoulaye Wade, mooy taxawoon ne danaa defaat constitution bi noo xam ne sama doom dana mun a toog. Ñu bañal ko ko ba tëdd ci suuf.
Pataaral gi nga xamante ni jamono ji kilifa yépp ñu ngi ko def, métti loolu ki la di Sidi Lamine Niass, ndax gis na ni xëy na yenn ñuy defal kër diine yi la ñu jëndee seeni muut ba tax kenn nangu ci yëy yàbbi, waaye nee na dëgg kese ak ngëm ñoom ñoo mun loolu.
Waaye ñépp a ngi noppi. Boo waxee ñu ne lim def ci kër sëriñ si, jumaa yi, kër yi, waaye billaahi na daaj ji mboolem jumaa yi, kër yi, te bàyyee ñu gëm Yàlla, bàyyee ñu wax dëgg. Ana lan mooy tabax? Ana lan mooy tabax? Ana lan mooy infrastructure boo xamee ne kii lu mu wax suba ba ngoon su ñëwee jaar faneen? Dama ne billaahi wallahi, ku ci noppi da nga am lanteeg sa borom, da nga am lanteeg ñoñ réew mi. Xeeb nañ niti diine yi ci seen noppi, xeeb nañu ñépp ci seen noppi. Réew mi yépp nag ñi daan yëngatu di génn di manifester, léegi lépp a ngi ne tekk, ñépp a ngi ne tekk. Ak jom mi jaru ko, leneen jamu jaru ko. La nga daan gis du dëgg, boo ko gisaatee nekkul dëgg, ne lu nekkul dëgg laay xeex. Waaye xeexu moon Ablaye Wade, xeexu moon Abdou Diouf, xeexu moon keneen, àndu moon ak Macky, ñàkkuma ànd ak keneen. Waaye nag loo xam ne lu watt lu ne dang la, maa ko wax, maa waxoon wàqet muy benn. Constitution bi danaa ko dajji, la ca nekkoon ma def leneen muy ñaar. Danaa jël ku mel ni Khalifa Sall, ma jàpp ko pour des raisons politiques muy ñett. Réew mi ñu ngi noppi, ñu ngi def lu nekk, waaye xam nañ lu dul dëgg de. Sama doom bu ndaw léegi bi ñuy waxtaan ba mu yàgg rek mu ne Macky Sall biñ ko jàppee de pour dégager benn adversaire pour toog. Xale bu ndaw de, xale bi gën a tuuti, wallahi ab xale bu innocent moo ko doon wax léegi bi nga xam ne ni maa ngi ñëw. Ma ne ah, lii de weesu na dëgg.
Assuufiya.
Mais coow nag mooy Macky dafa am ay plan, bokk na ci ay plan bañ a organiser élection. Di lu Sénégalais yi war a bàyyi xel la. Plan bokk na ci plan Macky Sall, ndax Macky c'est un chaotiste.
Bokk na ci
ay plan bañ a organiser élection 2024.
Professeur, li nga wax ni mooy la.
Lii dañ ko xaar bu baax a baax.
Macky bokk na ci ay plan bañ a organiser élection 2024.
2024 ci ay plan la bokk.
Mais 2024 bu élection amul, lu am?
Macky a trois plans yoo xam ne mu ngi ciy dox. Ndax bëggul.
Les trois plans de Macky.
Les trois plans de Macky.
Mooy ban ak ban?
Benn bi, Macky bëggul sax élection am 2024. Maanaam Macky fera en sorte bu dee mbir mi dafa cóolu, ni mu ko bëgg mu demee demeewul noonu. Macky ne va pas faire d'élection. Dina invoquer lu ko neex, dina créer les conditions de ne pas faire une élection. Lii ci ay ci ginnaaw xelu Macky Sall la bokk. Maa ngi lay wax sànq ne la.
Mais bu élection amul, chaos mooy am.
Dañoo am taxawaay. Macky créer un chaos, c'est pas un problème pour lui. Dañoo am taxawaay ñun bu ñu am. Dañoo gëm ne Macky aujourd'hui prend en otage le Sénégal. Macky est en train di yàq patrimoine bi gën a ngande bi ñu amoon Sénégal, te mooy la stabilité de ce pays. Mooy la cohésion sociale. Macky a trop travaillé ci yàq cohésion boobu ak ci perturber la stabilité. Waaye Macky ne l'a pas fait seul. Macky a été aidé par des personnes. Ñii ay ministres yi xam ne ils ont été dans le très grand complot, ñëpp xam ko. Ñii ce sont des affiliés de sa mouvance. Ñii ce sont des fonctionnaires, de très hauts fonctionnaires dans les forces de défense et de sécurité. Ñii dans la magistrature. Ñii dans l'administration territoriale. Ñii ñëpp ils ont fait du mal à ce pays. Et ils ont violé et piétiné les droits et libertés des citoyens de ce pays. Ñëpp dañoo jàpp ne dañoo war a topp ñu.
Dañoo gëm nañ leen di topp, incha Allah. Dañoo gëm ne ñu si jar a jàpp radier, on va les radier. Ñu si jar a tëj, nañ leen tëj, incha Allah. Mais il n'est pas question que des personnes, fonctionnaires fussent-ils, jàpp ne ils sont au-dessus des lois ba mën def lu leen neex dans une impunité totale. Sénégal loolu dafa war a jeex. Il faut ñu egg ci un niveau bi nga xam ne kenn ku ne da ngay xam ni lu ñëpp bokk mënu ma si def lu ma neex. Doomu aadama dundam ak liberté am mënu ma ko jàppam di ko foowee ci bëgg neexal wala bégal kenn ki nga xam ne moo la ko sant ci kaw. Donc ñun dañoo nekk ci dimension bi nga xam ne j'appelle pas ça chasse aux sorcières, ndax ñii ce ne sont pas des sorcières, ils sont pires que des sorciers.
Ah bon?
Donc,
Toujours damay wax Sénégalais yi ni combat bii du combat wu Ousmane Sonko. Am na ñuy def njuumte boobu, jàpp ni mbirum Ousmane Sonko la. Nee nañu sax dañ naan man troisième mandat bi mooy sama xeex, waaye leen sama new ci. Déedéet, bu dut woon Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom ci askan wi taxaw jàkkaarloog Macky Sall depuis mars 2021, kon jamono ji ñu toog kenn du toog ñu naan ragal naa déclarer troisième candidature ak ragalu lu ko neex lay def ci réew mi. Loolu ku ko nangoo ko nangut moo am. Ñun ab ñag lañu fi mu toll nii, ñag ab dëkk ngi nii, dëkk gu ndaw la. Saa su ne gaynde ñëw bëgg a dugg ci dëkk bi pour faagagal waa dëkk bi, waaye saa yu ñëwee ñag gi muy fekk foofu, clôture bi bokk pour ñu déggul yenn olof yi, mooy tax ba du mun a dugg. Loolu ñëpp dañu war a am intérêt ku jóg rek xool nooy def ba gën a dëgëral clôture boobu, nooy gën a def ba ñag bi gën a dëgër. Waaye ki ne man ci digg dëkk ba laa dëkk, bu gaynde bi duggoon ki nekk ci buntu dëkk bi lay faagagal, ba tax nga dem bënn benn trou ci ñag bi. Boo moytul bu gaynde bi ñëwee dina romb lépp, yow lay njëkk a fàdd. Xeex bi ñu xeex boobu ba léegi moo ñu andi ba tey ji Macky Sall li mu bëgg a def ñemewu koo def. Kon du xeexu Ousmane Sonko, du xeexu Pastef, xeexu nu ñuy def ba suñu démocratie ak liberté yi nga xam ne suñuy baay ak suñuy maam dañ koo xeex ci xeex yu métti, ñii dem ci kaso, ñii faatu nañ ci, ñii ñàkk nañ ci seen liggéey. Ñu bañ a toog ba 21e siècle, 2023, ñu ne kenn ci Sénégalais yi ak maqaamam nu mu toll, donte président de la République lañ koy wooye, ñëw na rek loolu mu faxas ko ci benn, ñu am fi benn buur boo xam ne mooy xool lu ko neex mu ne lii la, lu ko naqari mu ne lii la. Lii mooy suñu xeex. Lii nag résistance bi ñu résister ba lajjal ay pexeem ci lu bëree bëree bëri, loolu moo ko métti tey ba mbir mi da koo def mbirum xol moom. Ma baamu ni ñun jàppalu ci ko dara parce que Yàlla bindewuñu noonu, te dañoo am ay royukaay. Li ci gën a fort mooy ki Yàlla yónni woon ci ñun, keroog bi mu duggee Màkka dafa baal ñëpp. Kon mbañeel googu nag nga xam ne judd na ba ku tudd turu Ousmane Sonko ci kanamam sax nga gis xar kanam gi mel ni ku ñu tàggee. Looloo waral li ngeen gis ni yépp, agression yi, brutalité bi, pexe yi ci wàllu justice. Waaye mu ànd ak beneen ragal bu gën a doy waar, mooy bir na ko ni bu Ousmane Sonko demee élection, gagné élection ba, mu ne faw rek ma faagaagal ko, ma gàllankoor ko ba dem élection ba. Loolu nag day dellu ci askanu Sénégal, dinaa ci ñëwaat tey.
Déglu leen wax bi de, bu leen fekk mbaam xuux ngeen takkal ko caq. Ñàkk a rafet ga du ci mbonam, ci bindam la. Waaye bu dee nit nag, du ci bindam, ci mbonam la. Lan nga ciy dégg mooy du ko jot rekk jox ko responsabilité, du ko jël rekk fal ko ci poste.
Doon élection bu transparente, ki war a gañe gañe, ñu jël seen téléphone félicité ko. Dañu xam ni kii du def loolu mukk. Kii il faut ñu xeex ak moom. Loolu il faut que ñu am conscience bi. Koo xam ne waroo ko aj ci njoowaan, bis boo ko ci ajee di nga ko bëgg a ajji mu jafe. Te loolu moo ñu dal ak.